Saloum Prod présente.
May sa bige, may sa bige maat. Ma ne boo bëggee bëre te mënoo xeex, boo yaboo toog. Genn du yow, barke Alxuraan karim. Njaay jaata njaay, sa maama demoon deuxième guerre mondiale, indi ay pom ak i banaana. Kenn du yow. Bienvenue.
Bon, ñu ngi lay nuyu d'abord. Balaa ñoo commencer question yi nag, dañ lay bàyyi nga nuyoo askan bi ak lan nga indaale quoi.
Oui, assalamu aleykum o fogole seereer, assalamu aleykum o fogole fulane we. Maxey simna nuun oxu refna no gonum fo simangolum. Mi wawi ɗum e haalde e pulaar. Mi salmini moon onon fof. Eyyi, goto fof, mawno e suka, mi salminimo. Maa ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Bon.
Bon, monsieur Ndiaye, n'est-ce pas, Djily, démb dem nañ ci li nga xam ne moom mooy point de presse bu Khadim, mooy monsieur Sylla. Mu doon koo xam ne ku am maanaa, ku am dignité, koo xam ne nii dëkk bi yëpp a koy déglu. Mu wax ñu nag ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la. Daanaka promesse yi mu def, gëm naa ne bés bu ñu ko falee mu doon député, Kaffrine dootu amati benn problème.
Walay lay rong tig de, ndaa Khadim ke ta layna jege. Khadim mene bayes a xotun ta gayna bayes.
Mais monsieur Ndiaye, monsieur Ndiaye, yow nag candidat nga, te instant bi da ngaa war a xam ne ñëpp ngay waxal te ñëpp nekkuñ séeréer.
xam naa ne am na
Da ngay wax olof comme ça ku nekk mën cee jëriñu.
Dëgg, mais dama bëgg rek mbokk yi xam ne maa ngi fi. Khadim Sylla mii xam naa ko. Kii suñ kër la nekkoon. Poulailler sam papa moom moo ko doon rato.
Ah bon?
Moom moo doon rato poulailler bi di ko yóbbu suñ tool ya, su ma ñëwee di ko indil ndekki. Maa doon rat nag yi di ko ko jox muy naan. Mais xanaa tey am sañ-sañ boo xam ne nii na mën a taxaw fii devant toute personne, muy nekk fii naan ay dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii yëpp. Dégg naa ay waxam, mais dina xam ne man mii lay jàkkaarloo incha Allah si élection yi.
Mais monsieur Ndiaye, kon ni nga waxee nii dafa mel ni da nga koy bàyyi xel. Kon xam naa démb moom bi muy def point de presse, kon nelawoo, da ngaa toog di ko seetaan. Mais yow, pour ñu dem rek, pour mu gën a gaaw, dañoo bëgg a xam tey bu ñu la defee député Kaffrine fii nii, ban njëriñ nga leen di amal, lan nga leen di kaasal ak nan ngay taxawee fële nga xam ne moom mooy assemblée?
Jox nga ma question bu baax boo xam ne dinaa si sawar a tontu. Man balaa maa ñëw si réponse bi, dégg naa ay Khadim Sylla naan ay damay def fii géwél lii, géwél tama. Mais développement du ay tama. Développement dañ koy liggéey, ñaxu ko. Mais ay tama topp mbedd mi naan ay déedéet. Man heure mu ñu fale bu ma nekk député, taxaw assemblée, gaa dañ xam ne walla Njaay jaata Njaay garag no assemblée ne billaay na si laa woon mi lay gaaga de. Aha, inchallahu rabbi, Kaffrinois bu nekk dinaa def weer bu dee dinaa génne sam poche, kenn ku nekk nag laa wax, 50 000 francs. Maa leen ko wax.
Ah, mais yow, monsieur le député, est-ce que yow sa salaire dana toll doon wala koppar googu kon foo koy jëlee?
Ah, wala ñu Waaw, kon ñu def ko 25 000.
Kaffrinois bu nekk nga wax de. Ba tey day bëri.
Monsieur le député, maanaam yow bu ñu waxee mooy xaalisu Kaffrine bi moom nga bëgg a jël jox ko nii ci ku nekk, te xaalis bi nga war a liggéeyee la wala?
Non, xaalis boobu sama xaalisu bopp la, sama xaalisu bopp la. Ndax loo xam dañ ma koy fay bokkut ak loo xam tey président daf ma ko jox ma mun ko liggéey Kaffrine. Yéen dégg chemin de fer bi nii dañ ko war a déclarer, puisque bagage yoo xam ne tey ñu ngi jógee Mali, ñu leen doon def ay transport di ko def si oto yi nii. Non, loolu dañu war a defaat chemin de fer bi mu dox, guro gi ñëw. Bambara, sama mbokku bambara yi bëgg nañ guro, nañ wàccee guro gi si raay bi, gars yi am guro. Petit cola la même chose.
Monsieur le député.
Waaw.
Yow jàng?
Man, j'ai fait les bancs en classe de C2.
Ban classe nga bàyyee?
C2, C2, voilà, C2.
Waaw, mënoo wax français, député assemblée noo ñu fay kaasalee?
Oui, bonjour. Wala fekkee timis la tamit ma ne bonsoir les personnes. Voilà pour moi, Djily Ndiaye, habite Kaffrine, quartier Diamaguène Ndiobène. Waaw. Bone ñëw na de. Oui.
Kon eggali ci olof rek.
Ah waaw, léegi man président, lii ma lay wax, dama laa bëgg a xamal ne Kaffrine dañu nekk ci souffrance.
Waaw, monsieur le député Ndiaye, député lay wax sax, parce que xam naa ne yow ak sa solin bi ak sa melokaan, yow boo nekkul député kenn du nekk député. Waaye démb revue de presse bi ñu demoon ci Khadim Sylla, ah, kooku jàmbaar la, lam fa wax ak lam ñu dig lépp, kooku day wàccee réew mi ba zéro. Yow lan nga ci xalaat, lan nga koy wax moom?
Loolu man maa koy waxal. Su waxee dafa war a wax, soo waxul dafa war a wax, mais dafa fekk ni ñun duñ dugg sa ay détails. Gi nga kii ku ko yeb ku ne daa fekk lekk goo cere ak baase. Yaa ngi noonu lu ma lay wax. Kii daje naag Xaadim ñetti yoon, mu daan ko, daan ko, daanaat ko, muy ñetti yoon. Loolu la tubaab bi naan un pied la même l'autre et les deux. Tàccul ma.
Tàcc leen waay journaliste.
Gis ngeen kii du moroomu gaay.
Xaadim nag fee la topp, fee la nekk di ŋawti ŋawti, mais suñ ko jàppee dina xam ne ñoo ko gën a pare aller ak retour, point.
Waa député Ndiaye, léegi nag yow, d'après li sa partenaire bi wax, yow lan nga ciy dolli?
Waaw, man moom lu ma ci dolli moom mun naa wax ne lu ndaw lay doon. Waaw, ndax Xaadim moom xam na ma, comme nu ko kii waxee rek, tas nañ mbapat ma ñaf ko, ñu tasewaat ma ñafaat, ñu tasewaat ma ñafaat. Te fii élection yi tamit reñafaat rek lay doon. Lu gaay nag naan fañ na ngooro roog a deɓ no xolum o fañin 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 sawa caca force xana deɓ foole mat xana daag mene ndeer Kaffrine. Man damaa xamul man Kaffrine waa lan lañ gis si Khadim Sylla ba koy voté kooku noonu ak gàttaay bi muy mel ni canette. Ah man non non, man je ne comprends pas quoi.
Donc pour un Kaffrine prospère et émergent, votez monsieur Ndiaye.
Voilà.
C'est le choix du peuple.